Usulu daawa salafiya, Cheikh Abdou Salam ibn Barjis, juróom-ñeenteelu cosaan bi mooy al aslu taasi, munabadatu ahlil bidai wa taxdiri minhum, mooy bàyyi wàccu bi teqale salafi yi ak kuréel yépp, rawatina kuréel yi askanale seen bopp salafi yi ci suruur yi yeeg xutb yi yeeg ñoom seen te bokkuñu ci ñoom, ndax dañuy teqali ko ñoom ci cosaan bi. Cheikh bi mu ni ajmaa salafu ala munabadati ahli lbidai wa taxdiri minhum. Mu ni salafu saalix dëppoo nañu ci wàcc waa bidaa, sànni leen, bàyyi leen ak di wattandikuloo ci ñoom. Loolu ijmaa la. Te ijmaa boobu mu ni kama xakaahu anhum alqaadi Abu Ya'la wa gayruhu min almuxaqiqin, comme ni mu ko toxalee ci salaf ak dëppoo alqaadi Abu Ya'la alfarra, génn àdduna 458 ci gàddaay gi, nekkoon boroom xam-xam bu mag ci fuqaha wal xanaabila, siiw ci radd ahlul bidaa, siiwee na ci téere bu mel ni ibtaalu at tawilaat, di ci delloo Abu Bakr ibn Furak ci tawilaat yi mu def ci melo Yàlla yi, donte muccul ci ay njuumte, rawatina ñàkk xam bu baax xam-xamu xadis yi tax nga indi yenn xadis yoo xam ne day saxal yenn sifa yoo xam ne nekkul lu sax, ndax xadis yooyu wérul. Waaye am na tamit yenn benn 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 yu noon tawil, waaye fil jumla boroom xam bu taxawoon la jàmmaarloog nitu bidaa yi. Kon moom boroom xam bu mag la, faqih bu mag, gis na lu bari ci fuqaha yi lu ñu bind. Moom toxal na ak ñeneen ci dëppoo gu salaf dëppoo ci cosaan bi. Kon lii cosaan la ci jëfu salaf. Ñenn ñi dañ ciy kekkantoo boroom xam-xam yi, naan dañuy dugal nit ñi ak a génne ci sunna si nangam nangam, parce que xamuñu cosaan bi. Maal asafi shadid. Mu ne wa mimma yajduru atanbihu alayhi fi hadihi alqadiya anna ahla albidaai fi zamanina hada yastatiruuna bi libaasi sunna wa yaxtafuuna xalfa ismiha baynama hum gaariquuna fi lbidaa, yacrifu dalika kullu man nadara ilayhim an qurbin wattalaca ala ma yatasaaruuna bihi min xizbiyat wa tandimatin wa muxaawalati xuruj an alxaakim almuslim wa nakthin lilbayca wa naxwi dalik. Mu ni salafu saalix dëppoo nañ ci kon delloo waa bidaa. Mu ni fii li yey ci ñu xam ko, loo xam ne yey na ci place bi ñu xam ko, mooy ni nitu bidaa yi suñ jamono ji dañuy laqatu ci mbubbu sunna, wax ay sunnit lañ, sunna, laqatu ci gannaaw turam, fekk ñoom ñi ngi nuur ci ay bidaa. Te képp ku leen xool ci jege da nga gis loolu, wala la ñuy nëbb nga gis ko ci xisbiya, pàcc pàccul ak ay organisation, ak di fexe génn ci njiit, génn ci njiit, di coaliser ci suuf, di ngemb ab opposant, di firi seen baya, jaayante gi jaayante njiit ak yu mel noonu. Moo tax mbir bi du gàll sa bopp rek turu sunna, naan génne niñ ci sunna. Asbitil arsha su manqush, yow fexeel ba sa bokk ci sunna leer ba pare, ñu door a xool dana ciy génneem déet. Bu dee yow aslan Maanaam nekkoo ci sunna, kenn génne wala ci sunna, da ngaa nekk ci mbir boo xam ne da nga koo jàppe sunna tudd sunna. Mu ne wa hada daab min ahli lbidaai fi hada zaman huwa daabu ahli lbidaai qadiman, wa bi hada alamali tarawaja bidauhum wa tathbutu fi lqulub, taruuju bidaatuhum wa tathbutu fi lqulub. Wa qad rawa Ibnu Batta fi libanati bi sanadihi an almufaddal ibn Muhalhil wa ahadu thiqaati al-ubad ashaabi sunna annahu qaal. Kon fii mu ni kon lii ñi demin wi ñi am di ko jëfe, boo ko seetloo noonu mooy doxalinu waa bidaa ci lu jiitu. Te ci jëf jooju mooy ñëw ni ci sunna si lañ bokk, ne ñëpp a maanu, ñëpp noppi. Noonu ñoom duñu noppi, ñoom dañuy tas seen bidaa. Foo gis ku naan la noppi rek, moom mi ngi wax, daa bëgg nga noppi ca la muy wax. Waaw, loolu la bëgg. Bu ko defee bidaam daal di tas dugg ci xol yi. Kon looloy njariñu cosaan bi, mooy kaarante bi daa baare ko ak nit ñi. Waaw, mu ni Ibn Batta wa huwa al imam Ubaydullah ibn Muhammad Abu Abdullah Ibn Batta al Ukbari, mutawafa sanata 387 wa 300, ñu génn àdduna 327 ci gàddaay gi. Bind téere bu mag, téere yi nga xam ne bokk na ci wax kutubu sunna al mawsuiya, nga xam ni maanaam dañ koo feesal ak ay asar, toxal ay asar ci salafu saalix ci seen taxawaay ci sunna ak jaamaaloog ahlul bidaa. Kon muy dellukaay yi gën a mag ci téere sunna yi. Mu tudde ko al ibana an sharia al firqati naajiya wa mujanabati al firaq al mazmuma. Muy téere bu mag. Gannaaw gi nag xam ne ci indi ay càllale, indi isnaad ak yépp, mu tënk ko, moo ñuy wax al ibanatul kubra. Après da koo tënk nag, dindi isnaad yi pour woyofal téere bi, tudde ko al ibanatu sughra. Ibnu Batta toxal na ci ibaana ci càllaleem ci ku ñuy wax Mufaddal ibn Muhalhil al Kufi rahimahullah, génn àdduna 167 ci gàddaay gi, bokk ci boroom xam-xam yi ak jaamukatu Yàlla yi. Moo tax mu ne wa huwa ahadu athiqaat al ubbaat ashaabu sunna annahu qaala: law kaana saaxibu albidaati ida jalasta ilayhi yuxaddisuka bi bidaatihi xadartahu wa fararta minhu, walakinahu yuxaddisuka bi ahadithi sunna fi buduwi majlisihi, thumma yudxilu alayka bidaatahu fa laallaha talzamu qalbaka, fa mata taxruju min qalbik. Mu ni Mufaddal ibn Muhalhil mu ni bu fekkoon ni boo ñëwee ci nitu bidaa, lu njëkk ñëw nga toog ci moom mu wax la bidaam rek, da ngay daw. Moo tax du ko def. Kon ci seeni pexe dafay tàmbali di la wax sunna. Da ngay gis maanaam ak sàggan gu bari ba ci mbokk yi. Nga dem ci YouTube déglu benn waaye ni pourtant mi ngi wax, pourtant li mu wax mi ngi tudd ba mi ngi tudd téere kii, mi ngi wax sunna, mi ngi waxee xadiis kaytu wa kayt. Wala am fi benn ustaas ki kii damay sa am xutba ki di sunna wax lu leer. Ay loolu kenn xàmmee noonu sunna wala bidaa. Man kooku moo gën dangereux, parce que li muy wax ci dëgg day tax yow après la mu lay wax ci neen nga jël ko. Moo tax mu ni nitu bidaa du commencer rek di la wax bidaa, da lay wax sunna booy tàmbali. Gannaaw loolu nag mu dugal ci yow bidaam. Bu ko defee bidaa boobu takkoo ak sa xol. Mu ni kañ lay génn ci sa xol boobu? Kañ la ciy génn? Mu ni wali hadihi al illa al malxuuda wa hiya duxulu al bidaa fi al qalb wa xashyatu uluqiha bihi kaana salafu rahmatullahi taala alayhim la yastamicuuna lilmubtadici kalaaman wa yaxrusuuna kulla alxirs ala alibticaadi an almawatin allati yatakallamu fiha ahlul bidaa. Li mooy manhaju salaf, laa xeyr. Mu ni loolu tax kon illa boobu mooy lan? Mooy nitu bidaa boo taqook moom ba mu sànni bidaa ci sa xol, amaana bidaa boobu du génn sa xol, nga fitnawu sànku alko. Mu ni looloo tax dugg bidaa ci xol ak dégg, maanaam ak taqoo gu muy ragal mu taqoo ak sa xol bañ ko bàyyi. Loo tax salafu saalix daawuñu nangoo déglu benn kaddu ci nitu bidaa. Mu ni dañ daan xër gépp xër ci sori place yi nga xam ne nitu bidaa da cay wax. Mu ni faqad rawa Ibnu Battah fi libanati aydan bi sanadihi an Ma'mar qaal kaana Ibnu Taawus jaalisan fa jaa rajulu min almu'tazilati fa ja'ala yatakallamu qaala fa adxala Ibnu Taawus isba'ayhi fi udunayhi wa qaala libnihi ay bunay adxil isba'ayka fi udunayka washdud wala tasma' min kalaamihi shay'a. Qaala Ma'mar yaani anna alqalba da'if. Ibn Batta mu solo jële ci Ma'mar ibn Rashid al Azdi mawlahum al Basri, borom xam bu mag min at-tabi'in, génn àdduna 133 ci gàddaay. Mu ni Ibnu Taawus baayam mooy saaxibu Ibnu Abbas al maaruf al mashhur. Ibnu Taawus mu ni kon Ibnu Taawus benn waay ci waa Mu'tazila nga xam ne ñi jàdd yoon lañ ci tawxiid ak qadar ak buntu yu bari ci lislaam, di wax juróomi cosaan, maanaam tawxiid mooy weddi melo Yàlla yépp, ndax ni as-sifaat la tathbutu illa ala al ajsam, melo yi du sax lu ci ay jëm, wala ajsaamu muhdatha, nee nga jëmm yi ay mbindeef lañ kay taba kay te ci usul ñu tabax. Wax ni kon loolu yastalzim taaddud al qudama, day waral yu bari bari jiitu. Moo tax kon ñu ni wedd na sifa yépp dañ koy tawil. Niki noonu ci jëfu borom bi subhanahu wa taala, maanaam ni borom bi subhanahu wa taala al adl mooy ku def bàkkaar du la baal, da lay mbugal, su la baalee dafay tooñ. Nga al manzila bayna al manzilatayn, wàcc ñaari wàcc waaye mooy alfasiqul milli, ki def bàkkaar bu mag, ñun du jullit du yéefar ci tur, waaye bu deewee day sax safara, kon atte yéefar lay am. Al waadu wal waid mooy kon dig safara, li Yàlla diggee ci safara ci waa bàkkaar yi, loolu ala nekk da leen ci mbugal. Nee nga ak al amr bil maaruf wa nahyi anil munkar, digle lu baax tere lu bon, mooy génn ci njiit yi nga xam ne dañuy tooñ. Seen usul yooyu ci la ñu sànkoo wàcc yoonu islam, nekk nag ñoo xam ne ñu mën a wax lañ, am jadal. Moo tax alxalifatul mamun da daan organiser ay débat diggante mu'tazila yi ak yeneen borom xam-xam yi. Comme ñoom dañoo mën a wax ne xalaamiñ yu bari dañuy gañe, ñu gañe ci ay wax, wax ba wër gaay. Moo tax mu jël ñooñu taf leen seen ak jahmi yi, taf leen ci seen, taf leen ci boppam, ñu aaki moo mbir yi ne nga ba fitna bu rëy juddi ci islam. Noonu naa def di provoquer borom xam-xam yi ci ay débat. Moo tax Ibnu Taawus benn mu'tazili dafa ñëw di wax. Ibnu Taawus borom xam mag la, borom xam mag la, mën na radde subha seen subha yi, waaye mu fatt ay noppam ni doomam: ay sama doom, fattal say nopp. Waaw, fattal say nopp, fatt ko bu baax, bul déglu ci li muy wax nii, bu ci déglu benn baat. Maamar muy illaal loolu, mu ni yaani an al qalba daif, ndax xol dafa faible, xol dafa faible.
Boroom xam-xam sax mën na fitnawu ci di déglu nit ñi nekk ci erreur. Abu Dhar al-Harawi boroom xam bu mag la woon, ba ci ñi solo Sahih Bukhari la bokk, siw. Ñëw na ci Ibnul Baqilaani di ko fréquenté. Ibnul Baqilaani tamit boroom xam bu mag la, donte dafa jàdd yoon ci yenn bunt yi, topp ci Ibnu Kullab ak al Ash'ari. Fréquenté di ko fréquenté ba mujj moom mu jël pas-pas boobu topp ko, fitna wu ci, te borom xam mag la woon, waaw, di muhaddis bu mag. Ñu bari dañu yéemu sax lu tax mu topp Ibnul Baqilaani, waaye noonu la, xol dafa faible, xol dafa faible. Donc moo tax nit ki warul fitnaal xolam ci di déglu nit yi neen yi ak ñi wote ci réer. Loolu la Ma'mar illaale jëf ji. Mu ne wa qad rawa Ibnu Batta aydan fi kitaabihi almushaari ilayhi saabiqa athaaran min hada alqabil fima axrajahu Abdurazaq, fima axrajahu an Abdurazaq qaala an nafsihi qaala li Ibrahim ibn Muhammad ibn Abi Yahya wa huwa ahadu almu'tazila ara almu'tazilata indakum kathira qultu na'am wa hum yaz'umuna annaka minhum. Qaala afala tadxul ma'i hada alxaanuut xatta ukallimaka? Qaala laa. Qultu qaala qultu laa. Qaala lima? Qultu li anna alqalba da'if waddiinu laysa liman galab. Cheikh bi mu ni Ibn Batta ci al Ibaana toxal na asar yu bari yu mel noonu di wane salaf liñ daan lànk di bañ a déglu kàddu waa bidaa bay débat ak ñoom sax. Waaw, mu ni bokk na ci li mu solo jële ko ci Abdurazaq ibn Hammam as-Sanaani sahibul musannaf, muy nettali boppam, mu ni ku ñu wax Ibrahim ibn Muhammad ibn Abi Yahya, te kenn la woon ci waa Mu'tazila, dafa ñëw wax ko ni ko ni mu wax Abdurazaq ni ko man gis naa ni Mu'tazili yi def bari nañ fi lool ci yéen. Abdurazaq ni ko wax nga dëgg, bari nañ fi lool, te ñoom nee nañu yow ci ñoom nga bokk, yow mii Ibrahim nee nañu ci ñoom nga bokk. Ibrahim ni ko kaa ñu dugg fii ñu ma wax ak yow, ñu échanger wax débat. An cheikh bi xam ne ni Mu'tazili la. Mu ni ko déedéet, wax ma ak yow. Mu ni ko lu tax doo wax ak man? Abdurazaq imam la, boroom xam-xam, musannaf bu mag la bind, waaw, ci téere sunna yi gën a mag, maa bi ay dinnaas. Mu ni ko li anna al qalba daif. Ñaari illa la ko jox. Tayaax ñaari illa yi war na tax nga wattu di débat ak kuy woote si nen, ngay wattu di débat ak kuy woote si nen. Benn mooy al qalbu daif, mooy xol dafa faible. Yonent bi alayhi salaam danaan jóg guddi di ñaan, di wax Yàlla: yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik, yaa musarrif al qulub sarrif qalbi ala taatik. Ñaan Yàlla bi soppi xol yi mu saxal xolam ci diine ji. Yonent bi alayhi salaam mu ñaan loolu. Yonent bi alayhi salaam nee na kama inda cheikhain qalbu kulli ibni aadama bayna isba'ayn min asabi'i arrahman yuqallibuha kayfa yasha. Xolu bépp doomu aadama mi ngi ci diggante ñaari waaraam ci waaraam yi borom bi subhanahu wa taala, mu koy wëlbati saa nu mu ko neexe, mu koy wëlbati nu mu ko neexe. Kon yow bul wóolu sa bopp, bul wóolu sa xam-xam bay débat ak nitu réer ku woote ci ëllënt. Loolu benn la, benn illa la. Ñaareel bi mooy lan mooy objectifu débat bi? Mooy kenn gagné. Mu ni wat diinu laysa liman xalab, mu ni diine du pour ku gagné. Waaw, te loolu Maalik waxoon na ko xadiman, ni ko Daarimi ak ñeneen solo ci ma xam benn waaye ci waa ahlul irja dañu ko naadir ni kaa ñu débat. Malik ni ko déedéet. Malik ni ko su ma la gañee, wala mu ni ko soo ma gañee, mu ni ko nga topp ma.
Mu ne ko su keneen gañ ñëwee gañe ñu ñun ñaar, mu ne ñu topp ko. Malik ni ko sawaay, Yàlla dafa yónni yonent bi alayhi salaam ak benn diine, wa araaka tantaqilu min diin ila axar, yow damaa gis da ngay changer diine di def. Léegi nag xamal ni diinullahi laysa liman xalab. Awa kullama jaana rajulun, mu ne ndax diine du pour ku gagné. Mu ne ko awa kullama jaana rajul, wala foofu kooku dañu ko dégg naa Omar ibn Abdul Aziz mu ni man jaala diinahu urdatan lil xusumat akthara min at-tanaqul, akthara min at-tanaqul. Mu ni képp ku jël sa diine def ko débat, di ko exposé ci ay daggasanteeg werante, mu ni di nga bari looy changé, di tux, di soppi ko. Mu ni Omar ibn Aziz wax loolu. Beneen waay bi même chose la ko wax, kañ débat, su ma la gañee nga topp ma, soo ma gañee ma topp la, su keneen ñëwee ñu topp ko. Mu ni ko sawaay, diinullahi laysa liman ghalab, diine Yàlla nekkul pour ku gañe. Waaw, ni ko aw kullama jaana rajulun ajdalu min rajul tarakna ma jaana bihi Jibril an Muhammad, ma jaana bihi Jibril ila Muhammad sallallahu alayhi wasallam li jadalihi. Mu ni ko ndax kenn rek su ñëwee gën a neex làmmiñ, gën a neex làmmiñ keneen ba mën a wax ba gañe ko, kenn ki mën a la xam-xam, gën la neex làmmiñ, gën la muus, gën la yow, gën la kii, gën la bari ay pexe ba wax ba wër la, nee nga ndax su boobaa dañuy bàyyi li yonent bi indi woon. Kon mbir mi loolu la, mbir mi du ki neex làmmiñ ak ki gañe ki dàq wax, déedéet, du loolu. Mais ma jaana bi Jibril, loolu mbir mi, loolu la ñuy topp. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ndax dañuy bàyyi loolu nga xam ne moom la Jibril indi, salaf dëppoo ci ñu bàyyi ko ngir kii làmmiñam? Non, xata. Mu ni wa axraja Ibnu Batta aydan bi sanadihi an Saïd ibn Amir qaala xadathana Salaam ibn Abi Muti anna rajulan min ashaabi al ahwa qaala li Ayub as-Sixtiyaani ya Aba Bakr asaluka an kalima. Qaala Ayub wa ja'ala yushiru bi isba'ihi wala nisfa kalima, wala nisfa kalima. Mu ni Ibn Batta ba tey mu jël ci Saïd ibn Amir, mu ni kon Salaam ibn Abi Muti nettal na ko ni benn waay ci waa bidaa dafa ñëw ci Ayub as-Sixtiyaani al-Anzi al-Basri, nga xam ne min saadaati taabiin, ginnaaw àdduna 131 ci gàddaay gi. Ayub di borom xam bu mag ci taabi'uun yi, maaruf min aymati salaf salihin. Kenn ci dafa ñëw ni Ayub, kaay ma laaj la benn baat. Qaala Ayub wa jaala yushiru bi isba'ihi wala nisfa kalima, wala nisfa kalima. Dégluwu ko sax, mais da koo junj rek ni ko benn genn wala baat sax du ma ko déglu ci yow, benn genn wala baat du ma ko déglu ci yow. Waaw, li dale woon fasaadu maa yadhabu ilayhi ba'du nas ci ñu woote sunna, te loolu ra'yal ayn da nga gis yàqu gi ci nekk, mooy li ñuy def li xew ci yenn groupe yeeg yenn kii dafay débat suufiyanke yi, dafay débat quraani yu ne yi. Ñu ci bari gis nga da ngay seetlu loolu publicité la ci ñoom. Am na ñoo xam ne ñu bari xamuñu leen woon, ñu bari xamuñu leen woon, mais biñ commencé di débat ak ibaadu yi ci lañ siiw. Gars yi fa ñu féete daf leen ay ponkal, daf leen ay mbër, aj leen ca kaw, daf leen ay mbër, aj leen ca kaw. Waaw, da ngay gis ñi sax ñu bàkku, ah kii nangam dañ koo kii bam daw génn groupe bi. Yaa xëy mooy xamoo dara si mën a xamoo dara. Diine du taxallub, diine du taxallub, du ay gagné, du victoire, déedéet. Gis ñenn sañu xas mbokk yi, mbokk salafi yi, di wane débat woon ak ñoom kii leen 4 heures de temps waxuñu, may wax ñuy wax waxuñu, même bu doon dëgg sax léegi da loolu ba de loolu dafa tax nga nekk si dëgg. Nga day benn salafi boo xam ni wax nga ba wër ko, indi ay iskaal yu bari yoo xam ne mënu cee tontu, loolu dafa tax nga am dëgg. Laa yaax, laa yaax. Yéefari ñoo ne ni saxaaba yi, yéen bu Yàlla reyee, bu nit reyee ngeen lekk, bu Yàlla reyee muy métti ngeen du ngeen lekk. Saxaaba yi amuñu luñ tontu. Subhaana, ndax saaxibul bidaa mulaqan ku ne si bidaa, seytaane da koy inspiré ay wax. Waaw, loo bari bari xam-xam dinañu wax la wax yoo xam da ngay am iskaal ci yow, doo ko mën tontu. Xam nga ni nen la, mais amoo tontu bi. Yàlla wax saxaaba yi, wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innahum la mushrikun, innakum la mushrikun. Waaw, mu ni seytaane dañuy yenqawal, dañuy wax yu seeni gaay Ngir ñuy dàggasante ak yéen. Su ngeen leen toppee da ngeen di bokkaale, ay bokkaalekat ngeen di doon. Su ngeen leen toppee ay bokkaalekat ngeen di doon. Kon mbir bi du loolu, te loolu xata la, erreur bu mag, lor bu rëy la ci sunna. Donte ñoom newuñu sunna, newuñu ci sunna, xamuñu mën a ci salaf, xamuñu ko. Da nga gis nag benn benn ci mbokk yi dañuy dugg ci yooyu, loolu xata aussi. Yaa nit ki mu leen ñàkk bokk mën a bokk ay jëf laa yaax. Imma yow sa mën am na problème wala ñoom am na fa am problème, amul xaaja. Da ngay daawa rek, tubayin tuwaddex, jarul débat, tubayin al xaq, sharh dëgg, leeral ko. Waaw, donc doo daliloo ci mbokk yi ci ne la nekk parce que toog naak mbokk wax ko benn affaire amul mun ko tontu. Loolu dalil du dalil si baatu la nekk la. Mu ne fa hakada kaana salafu rahmatullahi alayhim ajmain yazufuuna an al istimaa ila mubtadia bal wa yuxadiruuna min dalika li alla yalija fi lqalbi shay'un min bidaihim fa taxsulu inda idin alhalaka fa kayfa billahi yakunu qawluhum fi man yujalis almubtadia wa yaxduru durusahu. Cheikh bi mu ni nii de la salaf doon def, duñu nangoo déglu ahlu bidaa, dañ koy daw, dañuy wattandikuloo nit ñi ci déglu waa bidaa, waaw, ngir mu bañ a tàbbi ci seen xol lenn ci seen bidaa. Bu ko defee ñu daal di alku, mu daal di jur alkaandi ci ñoom. Mu ni loolu mooy nitu bidaa bi ñëw si yow bëgg a wax ak yow, nga ne wax ma ak yow. Ibn Sirin kenn ñëw na ni ko damay jàng alxuraan, këram la ko fekk, mu ne ko génnal sama kër mbaa ma génn kër gi bàyyi la ak moom. Waaw, cheikh bi mu ni noonu la salaf doon def. Mu ni kon fa kayfa billahi yakunu qawluhum fi man yujalis mubtadia. Salaf bu ñu fekkee woon kuy toog ak nitu bidaa yi, gis nga wa bu ñu falsafa ko, gis nga usulu ahli sunna, benn boo ci wuuteeg ñoom di ca woote, yaa ngi woote ci bidaa, yaa ngi woote ci bidaa. Waaw, bidaa du tasawuf rek, tasawuf benn bidaa la, irja bidaa la, tashbih, rafd, nusb, yëpp ay bidaa. Bidaa yi du jeex, bidaa yi du jeex. Xaadiyaane yeeg yëpp ay bidaa, ay nitu bidaa, ay nitu bidaa lañ. Dégg nga, bidaa yi dañuy wutalante nag ci garaaw, ci gën a garaawam déet yëpp. Donc di toog ak ñoom, xarit ak ñoom, defal yaay yooyu, nit ki dafa ragal Yàlla ci loolu. Waaw, parce que alwala wal bara day nekk ci ala sunna, nekkul ci miinante, bokk place, bokk comme la, ci sunna lay nekk. Mu ni di teewe seen dars, di teewe seen dars. Da gis ñenn ñi yahduruna ba'du durus li ahli bidaa. Boo waxee ñun la li muy jàngale noo kii bunt bi moom li mu wax, li mu ci wax leer na. Yaay léegi xam nga li mu ci wax leer na. Léegi yow ban xaaja nga am di dem ci di ko jàng si moom, ko xam nga ko pare? Bu dee xamoo ko, nan ngay xamee li mu ci wax leer na am déet? Nan ngay xamee ni Ibn Muhalhil wax du wax lu leer ba ci yàgg mu dugal ci ay bidaam? Te bidaa toujours bu ñu koy dugal bi uslubin maakir lay dakk, du nekk ay baat yu fës, ay baat yoo xam ne day làqu, day mën a firi dëgg, mën a firi nen, ñu lëmas ko ci. Nan lay wax ci lañ koy lëmas. Waaw, kon loolu amul benn lay, amul benn lay pour nit jàng ci. Yaa an takuna jaahilan, Cheikh Rabi doon wax ixwa yi dem Mauritanie naan achaira yi kayta wa kayta, waaw, mu ni dem leen ngeen jàng Naxwul Waadih, ngeen yem ci. Waaw, yaa boo jàngul alfiya am nga des ci salafiya. Boo dee dañ la koy laaj si bàmmeel, waxtu jàngul alfiya Ibn Malik, dañ la ko laaj, yaa dañ la ko laaj. Donte da nga ne fii di jàppante mbokk ci ay durusul luxa, nga yem ci quoi, nga des nga téye sa sunna, yem ci durus. Moo nga dem di jàng ay kaafiya, shafiya, ak ay nu tuddati, Mughni Labib an kutubil aarib, ba ñàkk sa fitna wu ci sa diine ak sa pas-pas. Donc loolu du lay jàngi dafay dars ci ahlu bida, loolu du lay pour def ko yamal ci salaf yi. Waaw, Moo tax mu ni kon salaf suñ fekkee woon lii lu ñu ciy wax, à chaque bu salaf bu ñu bari ci ñun salaf bu ñu ñëwoon dañuy gën ci sunna si, yéen ñi ay nitu bi daa ngeen te di ngeen gis yenn asar yi. Mu ni fala shakk anna kalaamu fi hada sawfa yakun ashad wa aqwa, amul sikki sàkk ni seeni wax buñ gisoon lii mooy gën a tar. Mu ne walida lamma qadima Sufyaanu Thawri al Basra jaala yanduru ila amri Rabi ibn Sabih wa qadrihi inda annas wa sa'ala an madhabi fa qaalu lahu ma madhabu illa sunna, ay laysa naarifu min madhabi illa sunna. Fa qaala ma bitaan man bitaanatuhu, qaalu ahlul qadar, qaala huwa qadari. Yaqul Ibnu Batta fi libanati taaliqan ala qawli Sufyan hada rahmatullahi ala Sufyan athawri laqad nataqa bilxikmati fa sadaq wa qaala bililmi fa waafaqa alkitab wassunna wa ma tujibuhu alxikmatu wa yudrikuhu alayan wa yacrifu ahlu albasirati walbayan. Qala Allahu taala ya ayuha alladina amanu la tattaxidu bitanatan min dunikum la yalunakum xabala waddu ma anittum. Sufyaan Thawri imaamu ahlil Kuufa dafa ñëwoon Basra, mu gis waa ju ñuy wax ar-Rabi' ibn Sabih. Rabi' ibn Sabih du n'importe qui, boroom xam-xam bu mag la. Imaam Ahmad wasaqahu, nee na wasa ne ko wóor la, siqa la, siqa. Zahabi toxal na ci yenn ay ma ñu ni min saadaatil muslimin. Zahabi ci boppam ci seere alami nubala tagg ko tagg yu garaaw, boroom xam bu mag, am qadr ci nit ñi, am kem ci nit ñi. Moo tax yooyu kenn natt, kenn natte yooyu, kenn natt kii am na doctorat, jàng na kii, dugg na fii cheikh diw na, kenn natte noonu. Yaa lu bi daa am na suñu ay borom xam mag ñu bari xam-xam jàng, te ñoo gën danger sax, parce que ñoo lay gën a ñoom ñoo lay gën a charmer. Waaw, kon mbir bi du loolu, maanaam mixwar bi, débat bi du foofu, du ni xam nañ wala xamuñu nangam nangam, déedéet, du foofu. Bi Sufyaan ñëwee dafa laajte kii lan la. Waa Basra ni ko ñun de xamuñ ci moom, maam ngiram nekkul dul sunna, maanaam li ñu ci nam mooy sunna rek lañ ko xamee, parce que sunna la feeñal, sunna la feeñal. Waaw, Sufyaan ni leen ñan lay fréquenté? Pourtant mënoon a doyloo lool, parce que dafa laaj nit ñi, ñu ni ko ah ñu ne sunna rek la ñu xam ci moom, loolu doy na seede. Al aadilu ñoo seede lool ci moom. Sufyaan doylowul lool, waaw, parce que salaf seen xam-xam dafa sew, dañoo am finesse ko. Waaw, mu ni ko ñan lay fréquenté? Amaan dégg na ci moom ay rumeur, ñu ni ko qadari yu ne lay fréquenté, mooy ñu weddi qadar. Mu ni huwa qadari, moom qadari la, ci ñoom la bokk. Sufyaan Thawri mu ni hada huwa qadari, ci qadari la bokk. Waaw, donc li ma mën a ci salaf dañuy wax naan da ngeen génn nit ñi ci sunna, yaa xal islam asbit al arsh, nekkal ci sunna ba mu leer ba pare, ñu doon wax ne da ngay génnam déet. Waaw, li nga mu ni qadari la. Waaw, Ibn Batta bi mu soloo li ba pare muy def taaliq ci wax ji, mu ni yal na Yàlla yërëm Sufyaan Thawri, laqad nataqa bil xikma, mu ni waxee na ak sagesse. Dafi leen jàpp ne xikma moom mooy di raay gaay rek, waxee na ak sagesse ak xikma, xereñ, wax dëgg, waxee na ak xam-xam mu dëppoo ak alquran ak sunna. Lii mu wax kon moo dëppoo ak alquran ak sunna, ak li nga xam ni sagesse xereñ da koy impliqué, da koy waral bët yi di ko gis, ñi nga xam ne dañoo am gis gu sew di ko gis, di ci bàyyi xel. Mu ni Yàlla subhaanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu bitaanatan min dunikum la yalunakum xabala. Yéen ñi nga xam ne ngeen gëm, bu leen jàppee seeni péete, seen ay confident, ñu ngeen di seqal ay waxi biir, ñoo xam ni bokkuñu ak yéen. Waaw, jullit. Mu ni ndax duñu leen mooy benn alkande, maanaam ñi ngi xaar occasion pour seen alkande, seen ngeen al torox, am leen alak. Waddu ma anittum, dañuy ngéeju gis, yàqamte gis loo xam ne da leen di sonal, da leen di metti. Mu ni yaqulu al-Fudayl ibn Iyad al arwaaxu junudun mujannada Fa ma taarafa minha italaf wa ma tanakara minha ixtalaf. Mu ne Fudayl ibn Iyaad nee na ruux yi ay armée la yu ñu préparé, yi nga xam ne dañoo xam bokk ay mbir, miinante ay mbir, dañuy miinante, dañuy ànd dëppoo, maanaam ñi bokk. Yi nga xam ne dañoo wuute ay mbir, ñooñu dañuy teqaliko. Lii ñëw na ci Saxiix Muslim, maanaam xaaj bi ci waxam xadis la inda Muslim. Yonent bi alayhi salaam wax: al arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa minha italaf wa ma tanakara minha ixtalaf. La wax yonent bi alayhi salaam. Al-Fudayl mu dolli ci ni wala yumkinu an yakuna saaxibu sunnati yumaali'u saaxiba bidaa illa min an-nifaq. Fudayl yani min zuhaadi salaf, ci ñetteelu tabaxa bi, di taalibe Abdullah bin Mubarak, mu ni munta nekk nitu sunna di maanaam neexalante ak waa bidaa, lu dul ni ak naafeq la ci moom. C'est pas sincère, ñàkk sincérité la. Yaa ku ngeen wute, nitu bidaa da ngeen wute, da ngeen wute ay fondement. Donc soo neexoog moom rek comme mburoog soow, loolu yaa ngi def yëfu naafeq, ndax naafeq yi noonu la ñuy def si jullit bi. Donc li muy wax salaf sa Ibn Batta mu teg ci loolu ni sadaqa al Fudayl fa inna nara dalika ayaanan. Mu ni Fudayl wax ne dëgg, ñi dañ koo gis suñu gisu bët. Moo da nga yaa xam kenn gën a dangereux kooku ki nga xam ne moom nekk na ci xisbiya bu leer naa ñi nele, bu la gisee xeelu bu bëti di bëgg a wadd, ah kooku mbiram saalu ko, kooku du la lor, parce que da nga koy wattu mu lay wattu. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ki nekk ne ala xida ci sunna ba mu leer, kooku tamit. Mais ki sonal ñëpp mooy ki ngarale ñoo ci mbokk yi toog ni salaf yi nga cheikh bu tudd ko tudd ko, boo ne gisanteeg nitu xisbi yi ne ngeen mel ni mburoog sow, ngeen mel ni mburoog sow. Donc kooku moo ayet ahlu sunna. Te fitna yi dal ahlu sunna yëpp, musiba yéen dal yëpp, ku ko jàngat ci année yi yëpp di nga gis ne ci genre nit ñoo la jóge. Te gis nga nifaax bi Fudayl wax, loolu da ngay gis day feeñ. Da ngay gis ay nit nekk ci salaf yi ay at jékki-jékki ñu feeñal ay affaire garaaw ko, feeñal een bu ñu am ci sunna ak salaf yi. Mu leer la nit ñi mosuñu nekk ay salaf, mosuñu bëgg salaf yi, mosuñu bëgg salaf yi. Yëfi naafiq rek la noonu def, nga xam ni li may waxe salaf. Te loolu Ibn Batta wax ne lii ñu ngi koy teg suñu bët, ñun ñi ñu ci teg suñu bët. Waaw, fitna yu métti yu bari yu ci dal salaf yi ci àdduna bi yëpp nag ci genre nit ñi lay jógee. Waaw, moo tax loolu amul lay. Salaf yi da ngay set, da ngay leer, sa mbir day leer nañu ko, da ngay leer nañ. Waaw, boo nekkee ci yenn kii doo bëgg sax wane yow sa salafee gu leer. Boo xewlee salaf yi du ñëw, ñoo ñeneen ñooy ñëw. Ah, booy ngeen di salaf, boo xewlee ñeneen ñëw, ñoo ngay fréquenté, ñoo ngay kii nangam nangam nangam. Bu la waxee nga falsafa yaa man kenn du ma kii, waaw, du ma kenn du ma imposé kii nangam nangam. Mais kenn imposé wu la, yaa da ngay topp sunna si quoi, yaa da ngay topp sunna, yaa da ngay topp sunna mu leer, maa nga bàyyi ko mu leer rek. Da ngay nekk ci lu leer nañu ko, da ngay nekk ci lu leer, da ngay topp sunna wala nga bàyyi. Mais mënoo ne ci digg bi, kenn xamul looy def, kenn xamul looy def. Kon li mooy mawqif salaf si gars yi. Cheikh bi mu ni faqad balaga min taxdiri salaf rahmatullahi alayhim min almubtadiati anna Ahmad bna Sinan qaala la in yujaawirani saaxibu tambuur ahabu ilayya min an yujaawirani saaxibu bidaa, lianna saaxibu tanbuur anhaahu wa aksiru tanbuur wal mubtadi yufsidu nnaas wal jiraan wal ahdath. Ba tey Ibaana kii di Ahmad ibn Sinan, Ahmad ibn Sinan cheikhu Buxaari wa Muslim wa Abi Daawud wa Ibn Maaja wa Nasaa'i, ne kon kafaahu sharafan, mu nekk seen sëriñ yi ñëpp. Ahmad ibn Sinan ibn Habban ñu génn àdduna 256 ci gàddaay gi, mook Buxaari ñoo bokk at mu génn àdduna. Mu ni may fréquenté ab tëggkatu tama, tëggkat, waaw, bu doon jamono ji nga ni ngay fréquenté ay bongomaan ak yooyu genre. Mu ni moo ma gënal fuuf may fréquenté nitu bidaa.
Lu tax? Mu ndax kii tëggkat bi, su ma neexee ma toj tama bi, mooy ma jàmm. Waaye nitu bidaa moom day yàq nit ñi, yàq dëkkandoo yi, yàq jeunes yi. Jeune dafa gaaw a changer, jeune dafa gaaw a nekk ku ñu influence, xëcc ko. Ñu bari da ngay gis ci nit ñi, awaam yi, booy raddi yenn bidaa yi, ni leen lal mbalaan ala bidaa la, amul dalil, ñu la waaw, nangam nangam nangam, ñi football, ñi ngi jënd joueur yi fii, waxoo leen ci, ñi ngi football fii, sabar yi kii, nangam nangam nangam, waxoo leen ci. Mais li moo gën a garaaw, bidaa moo gën a garaaw, bidaa moo gën a garaaw. Ka koy def moom dafa jàpp ne jaamu Yàlla lay def, da koy jege Yàlla, da koy jegeel Yàlla. Alors que kii moom koo ci laaj ñaari dana la wax ni la muy def baaxul, dafa xaram. Mun yaqulu Ibnu Batta taaliqan ala hada almawdu, yaqulu: allah allah ma'shar almuslimin, la yaxmilanna ahadan minkum xusna zannihi bi nafsihi wa ma ahidahu min ma'rifatihi bi sihhati madhhabihi ala almuxaatarati bi diinihi fi mujalasati ba'di ahli hadihi al ahwa, fa yaqulu udaaxiluhu li unaadirahu aw li astaxrija minhu madhabahu, fa innahum ay almubtadia ashaddu fitnatan min addajjal, wa kalaamuhum alsaqu min aljarab wa axraqu lilqulubi min allahab, wa laqad ra'aytu jamaatan min annaasi kaanu yal'anunahum wa yasubunahum, fa jaalasuhum ala sabili al-inkaari warraddi alayhim, fama zalat bihim almubasatatu wa xafyi almakri wa daqiqi alkufri xatta sabaw ilayhim. Ibnu Batta mu ni, muy teg ci wax ji, mu ni maa ngi leen ragaloo Yàlla, yéen jullit ñi, bu kenn ci yéen rafet gum rafet njott ci boppam, jàppal yow daal li nga nekk leer na, alhamdulillah, xam nga dëgg gi nga nekk leer na naññ ci yow, jàpp nga ni kenn mën laa influencer ba changer la, ngay def dugg ci lan di maanaam teg sa diine danger ci di toogandoo ak nitu bidaa yi. Nga ni lan udaaxilahu li unaadirahu, damay ñëw débat ak moom, jëm ko génne ci lim nekk. Gis nga, dafa bokk ci principe yi nga xam ne yépp nangu nañ ko, mooy xifdu rasil maal muqaddam ala talab ribh. Moo xam commerce la, moo xam diine, lu mënti doon, dañuy demee principe boobu. Mooy boo yoree benn capital, nga sàmm capital boobu ba mu bañ a sànk, moo gën a ëpp njariñ nga wut bénéfice. Maanaam su dee wut bénéfice dafa nar a sànk sa capital, nga bañ a nga yem sa capital, bañ a wut bénéfice. Diine kazalik, da ngay jéem a dugal nit ñi, mais jéem gi nga leen jéem a dugal, su dee yow day yàq sa diine, nga yem ci sa diine. Mu ni kon nga ni dama koy génne ci lim nekk. Mu ni te nitu bidaay ñoo gën a tar dajjal. Lu tax ñu gën a tare dajjal? Mooy dajjal amruhu waadix, dajjal mbiram dafa leer, ñu bind ci kaafir, mbiru dajjal waadix. Ànd ak loolu, yonente bi sam dafa wax kama fi sunan: man samia bi dajjali falyan'a anhu, fa wallahi la yatihi rajulu wa yaxsibu annahu mu'min fa yattabi'uhu lima yulqi alayhi min ashubuhat. Yonente bi alei salaam ni képp ku dégg dajjal na nga ko daw sori ko. Mu ni waat naa ni nit dina ñëw si dajjal, jàpp ni moom gëm na Yàlla, mu ñëw dajjal sànni ko ay lënt ba mu topp dajjal. Ànd ak dajjal yi mbiram di leer yépp, dajjal sànni ko ay lënt ba mu topp ko. Ñu ni kon su dee loolu la, nitu bidaay seen mbir moo gën a lëndëm, gën a muuru, kon wattandiku leen moo gën a yey. Sori gi la yonent bi sori loo dajjal, nga sori ñii moo gën a yey fuuf, ndax probabilité ñu xëcc la, lëndëmal la ba nga topp leen seen bidaa yooyu moo gën a rëy fuuf. Moo tax kon seen fitna moo gën a rëy fitna dajjal. Seen wax mooy gën a taqoo ak ràmm, ràmm ni muy taqe si xaj bi wala rab bi di lekk yaram bi. Nee nga seen wax moo gën a bu la, maanaam seen wax bu tafoo taqoo ak yow du la bàyyi. Yaxi suba sa xol mën nga xool lu ciy dugg de, mais lu ciy génn moom mënoo ko décider. Waaw, mënoo ko décider. Waaw, am na day dugg sa xol ni jot lànk ni du dem. Waaw, nga dem ci borom xam bu ne laaj du génn. Donc lu tax ngay def sa bopp fitna boobu di dugal sa xol loo xam ne wóoru la dina si génnam déet? Ku la teg boobu fitna? Cheikh bi mu ni Ibn Batta, seen wax ji moo gën a mën a lakk xol yi que ay sébbi safara.
Mu ni gis naa mbooloo ci nit ñi ñoo xam ne dañ daan saaga nitu bidaa yi, di leen rëbb, di leen móolu, di leen xas. Ñu ñëw toog ak ñoom pour raddale ni gaa yi def ak suufi yi léegi rek. Waaye loolu du manhaj, loolu manhaj fasid. Débat yi suufiyanke yi manhaj fasid la bu yàqu. Waaw, yadur wala yanfa, yadur wala yanfa. Mu ni ñi dinaa ñëw toog ak ñi ngir radd leen, loolu la jubluwaay bi, toog ngir radd leen. Ah, waaye mu ni ñoom nitu bidaa ahlu makr lañ, wa hum mulaqanuun, seytaan da leen di inspiré ay affaire, ñuy naxanteeg ñoom, di def seeni pexe, di wër-wërloog ñoom ak kéefër gu ñu nëbb laq ko, di pexe wanteeg ñoom ba ñoom ñu wëlbati ko topp leen finalement, ba ñu wëlbati ko topp leen. Yaahi alqulub daifa, xol yi dafa faible. Donc bu jël sa xol di ko expérimenté, def ko fowukaayu nitu bidaa yi, loolu du mën a ci salaf. Mu ni fa laqad shahadna ulaik, loolu la Ibnu Batta wax, cheikh bi mu wax ni fa laqad shahadna ulaika fi zamanina hada yaquluna nahnu nujalisu haula almubtadia li ajli munasahatihim wa li ajli al itilaa ala manahijihim alsirriya allati yuxfunaha xatta naxdara minha nuxadara minha fima baad, thumma ba'da dhalika yaqa'una fi xabailihim wa yasiruna awnan lahum ala ahli sunnati, afana Allah wa iyyakum min dhalik, fa hada huwa ma qararahu salaf. Mu ni kon ñun, cheikh bi ni ñun gis nañu ñooñu ci sunu jamono yii ñuy wax ni ñun dañuy toog ak nitu bidaa yi ngir lan? Ngir laay leen biir, ngir aussi xool gis seen manhaj yi ñuy nëbb, yi nga xam dañ koy nëbb, ñu xam li ñu nekkee, bu ko defee ñu wattandiku loolu ñu si loolu. Loolu suñu jubluwaay. Cheikh mu ni gannaaw loolu gis na ni ñoom seen bopp dem nañ ba topp leen, tàbbi ci seen ay buum yu leen yow, mujj nekk ñu leen di dimbali contre waa sunna. Yani Yàlla musal, jàmmal ñu, ma ñu afee ñun ak yéen ci loolu. Yaahi salaf du ñu waxantu ko te xisbi li Cheikh Rabi di wax, ku mënul sax, ku xamul sax fan te jàpp ci ñoom, day mën a makkara, mën a pexe, mën a pexe ba nga xam ne mën na la jaxase. Waaw, mu ni kon lii mooy li salaf saxal. Mu ni wa alayhi fal waajibu ala man xaafa ala nafsihi alfasada wa dalala an yalzama hada almanhaj wa an yaslukahu, fa wallahi inna alqawma an ilmin nakasu wa an ilmin waqafu. Mu ni kon li war ci ku ragal ak cànkute ak yàqu, dégg nga, mooy mu topp manhaj bi, ndax salaf seen lépp ci xam-xam lay tegu. Waaw, lu ñu soobu si xam-xam la tegu, lu ñu bàyyit xam-xam ci xam-xam la tegu. Kon li ñuy wax waxantu wuñu. Bu ko defee asalafi day wattu jël diineem def ko exposé ko ngir li nga xam ne moom mooy fitnay bidaa. Yaqulu alxaafid Ibn Asakir fi taarixi Dimashq fi tarjamati Ahmad ibn Awnillah wa ahadu ulamai sunna naqilan abi Abdillah Muhammad ibn Ahmad ibn Mufrij: kaana Abu Jaafar Ahmad ibn Abdullah muxtasiban ala ahli bidaa, galidan alayhim, mudillan lahum, taliban li masaawiihim, musaari'an fi madarrihim, shadida alwitaa alayhim, musharridan lahum ida tamakkana minhum, gayru mubqin alayhim, wa kaana kullu man kaana minhum xaa'ifan minhu ala nafsihi mutawaqiya, wala yudaahinu ahadan minhum ala xaal, wala yusaalimuhu wa in athara li ahadin minhum ala munkarin wa shahida alayhi indahu binxiraafin an sunna naabadahu wa fadaxahu wa a'lana bi dikrihi walbaraati minhu wa ayyarahu bi dikri suu fi lmaxaafil wa agra bihi xata yuhlikahu aw yanzaa an qabixi madhabihi wa suui muctaqadihi, wa lam yazal da'uban ala hada jahidan fihi ibtigaa wajhi llahi ila an laqiya Allah azza wa jalla lahu fi lmulxidina aathaarun mashhuratun wa waqaa'iu madkura. Lii mi ngi ci taarixu Dimashq bu Ibn Asakir. Mu ni ku ñuy wax Ahmad ibn Awnullah al Qurtubi al Bazaz, ne nga mi ngi génne àdduna 378 ci gàddaay gi, doon imam ci sunna bu mag, di muhaddis bu mag. Moom mooy sëriñu Abu Umar At-Talmanki al-Maliki, di borom xam bu siiw, bari Cheikh al Islam di ko tudd ci téeram yi, bind ay téere ci sunna, fiir ci, taxaw ci. Ahmad ibn Awnullah mu ni kon dafa nekkoon maanaam ku tar jëme ci waa bida, di leen toroxal, di sàkku seeni ñaawteef, di gaaw ci lor leen, tar ci dal seen kaw, fépp foo xam ni jàppandal na ci ñoom mu soril leen, daaw leen bàyyil dara. Moo tax ñoom ñëpp dañ ko ragaloon, di ko làqatu. Waaw, du négocier ak kenn ci ñoom. Yaay fooy négocier nitu bidaa rek, xamal ni da nga koy def ala xisaabi sunna, yaa ngi koy def ala xisaabi sunna. Du jàmmante kenn ci ñoom. Su gisee ñaawteefu kenn ci ñoom, seede ko, day daal di gaaw, dégg nga, toroxal ko, wacc ko, toroxal ko, tudd ko ca kaw, wane ni dañ na ci moom. Waaw, ayibal ko ci tudd ay ñaawteefam ci mbooloo yi, mbooloo yi daje ci xew-xew yi, muy tudd ay ñaawteefam. Moo tax yi yaa wa nekkul jëw. An-Nawawi toxal na ci Kitaabul Azkar, ijmaa borom xam-xam yi ak ñeneen toxal nañ ko ci ni alqadx laysa bi ghiba fi sitta, juróom benn yi wax ci ayibu nit du jëw. Loolu ijmaa la, wala ijmaa xujja. Bokk na ci wa muxaddirin, kuy wattandiku loolu nit ñi ci ñaawteefu nit ak génn toppam, kàccooram wala ay bidam wala ak montem. Loolu yaa axal islaam du jëw. Wala alayhi salaf, alayhi salaf. Al Buxaari bind na téere bu mag, nekk xale, taarix, wax ci góor ñi, téere bu mag, mooy téere bu gën a mag yi bind. Te nee na ba ma xamee ni jëw dafa xaraam ba léegi mosuma jëw, et pourtant mi ngi bind téere di wax si nit ñi. Kon loolu du jëw, loolu du jëw. Waaw, kon kenn munta radde nit kuy def lool naan ko ragalal Yàlla, bàyyi jëw, jaamul Yàlla. Yaay lii li Imaam Ahmad wax, lii moo gën di julleeg woor naafila. Ndax loolu soo ko defee ci yow la yem, alors que lii daf lay jariñ, jariñ ci des. Kon ci jaamu Yàlla yi ku la wax ne ko maa ngi ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla nga nekk. Waaw, ñi yàq diine ji di défendre ay bida, wax ci ñoom, wax seeni ñaawteef ci mbooloo, loolu ci jaamu Yàlla yi gën a baax la bokk, gën a mag la bokk. Waaw, Ahmad ibn Awnullah nga xam ni imam mag la ci sunna bu mag, mu ni bu gisee kon kenn ci ñoom da koy toroxal ci mbooloo yi, xirtalu ci moom, ba xalak ko wala bokk mu denc ci mbonte mazhab bi mu nekk ak ñaawteefu pas-pas bi mu nekk. Waaw, kon mosul dañ di nekk ci loolu, di ca góorgóor, nekk ca loolu, dañu ci di ci sàkku la nag, defu ko par haine, c'est pas personnel. Mbokk yi, jàppante nit ñi, c'est pas personnel, dooy affaire nit, c'est pas des affaires de personne. Ibtigaa wajhillah, dañ koy jaamoo Yàlla, manhaj la. Ibtigaa wajhillah, dañ koy jaamoo Yàlla. Ila an laqiya Allah azza wa jalla fi lahu, ila an laqiya Allah azza wa jalla, ba muy génn àdduna, nii la doon def. Mu ni kon moom Ahmad ibn Awnullah am na ci ñii safaanuk sunna, saay saay si, dégg nga, wàcc yoon, am nañ ci ay asar, ay histoire yu bari yu mu ne nettali yu siiw, ay xew-xew yoo xam ne yu siiw yu ñu xam la, yoo xam ne dafa daan jàmmaarloo ak nitu bidaa yi. Kon li mooy mawqifu salaf wa asxaabul xadis didd ahlil bidaa. Axal islam, lii ku ci wàcc, wàcc nga sunna, nekkoo ci salafiya, donte da nga tuddee sa bopp salafi, donte da ngay fanaan kër Cheikh Fawzan di fa yendoo sax, di fa naan ataaya, doo salafiya, lasta bi salafi. Salafi usul la et principe la. Principe boo ko wàccee, nekkoo salafi, nekkoo salafi. Jël benn dëkk bi ñu dul ibaadu ñëpp, ñu dul sufiyanke rek, nga def ñëpp ci bépp mbuus, def leen sunnit. Laa yaa axal islam, laa. Te seen manhaj comme maghrib ak mashriq ak maghrib. Ñu def pause, après ñu jël al asl ashir.